Barakaatu. Ma bokk numéro mu indaale Medoune Diop la. Ma ne wallahi loolu nga wax sax xaw ma noonu assemblée wax na ko, waaye damay déglu ci conférence presse mu wax loo xam ne billahi dama leen koy seede tey, ndax mi ngi wax ci jaar-jaaram, ndax bëgg na xaalis wala bëggu xaalis. Billahi wal kitaabi la wax. Man Yàlla dogal na bi may jógee ca daara ja, bi ma mokkale alxuraan ca Kokki, dem Kawlax dafa jàngi xam-xam, bi ma ñibbisee bëggoon bursu jàngi alama bi sottiwul. Sama grand jël ma ci kànkaayere ma liggéey fa. Dañ njëkk a waxtaane bi ñu ñëwee, dama ne ko wàllu ger ragal ko, bàyyi ko ndax dafa xaram. Mu ne ma nga ne, ma ne ko ger lu xaram la. Mu ne ma, ma ne ko ah, yonent bi sallallahu alayhi wasallam de nee na Yàlla rëbb na arrachi ak murtashi, maanaam yow miy joxe sa alal la Yàlla njëkk a rëbb, doog a rëbb ñi nga xam ne ki nga xam ne moo koy jël. Gis nga wax jooju, xam naa ne grand bi daf ko jàpp, musuma ci wax dara. Ndeke xam naa ko ne di ko def, parce que Sénégal am na dossiers yoo xam ne foog nga joxe dara. Mais pour gàttal, pour wax leen ne daaw bi na gën si daaw ñu ngi waajal gàmmu Tiwaawan. Booba Sonko taxaw nii mu taxawee war a ñëw temps yi état yu kenn xamul. Ma ne ko, ma woo ko téléphone ne ko dafa am sama waa joo xam ne daal bëgg naa leen ngeen jàppale ko. Mu ne ma kan? Ma ne ko wax dëgg Yàlla musuma laa wax nañ jàppale diwaay bi kii bëgg naa jàpp. Mu ne ma kan? Ma ne ko Ousmane Sonko. Mu ne ma Sonko? Mu ne ma, ma ne ko waaw. Mu ne ma ko juba ngeen noonu. Ma ne ko jub. Ma ne ko noo ko xamee? Mu ne ma bi mu nekkee inspecteur impôt domaine bu Guédiawaye bii, xam nga ñoom ñoo yoroon waa Pikine ñëpp ñoo fa nekkoon, ma sa faa nekk. Mu ne ma dafa am bis ma am dossier yu ma ko lijjantoo, dem jël 500 000 jox ko, mu lànk ne ma du ma ko jël ndax dafa xaraam, lànk lekku ko. Billahi wal kitaabi, sama grand bu ma jàngal te ma xam grand bi ni ma ko xam amul kenn ci yéen ko ma xamee noonu. Wallahi al asimi 100 francs bu ko lekkaloon grand bi tey bu Sonko waxee mu ne maa ko ger mu lekk ko. Billahi maa leen ko wax. Mais kooku caaxaan la. Est-ce que loolu yomb na ci réew mi? Loolu dañuy dëggal ci conférence de presse bi li mu wax noonu la ko Yàlla bind. Xam naa leen nag, bu ngeen gisee xel dal, wax na ko ci Casamance, naaru naa problème de, parce que nit yi jom lañu. Man xam naa, parce que nee naa leen nekkoon naa Kaolack camp de garde, damaa nekkoon ca camp ba, am na camp ba camp, waaye gis naa bu baax joolaay fa nekkoon. Ñàkk caaxaan gi ñu nekk ak seen njaboot gi, seen dundin amuñu problème boobu. Bu ñu amee seen ceeb yooyu, dem ci dex yi napp seen jën yooyu, loolu lañ dem dunde. Wallaay ndeysaan, seen ceeb yu weex yooyu nga xam ne maa xam naa leen pour wax leen ne nit ñu am jom lañu. Kon daal li mu waxoon rek laay waxaat, na ñëpp jàpp rek, na ñëpp jàpp, doole ji ñoo ko yor, parce que li mu wax kat wax na dëgg de. Lii muy def defalu ko Sénégal, nun la ko defal, defalu ko boppam. Bu ko neexoon ne Macky Sall jox ma 3 milliards, billahi wal kitaabi, bu woon Macky Sall tey ne ko jox ma 3 milliards tey ma noppi ba mu jox ko. Ku mel noonu dañ ko caaxaane. Li muy def nu la koy liggéey la, bu ngeen ko xamee, bu ngeen ko xamut, Yàlla na Yàlla doolu jàmm. Jazaakumullah.